Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahimi. Wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Mbokk yi, asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen ziyaara, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci safoo ngeen safoo seen chaîne bi nga xam ne mooy Diwane TV, nga xam ne seen yëf la, seen alal la. Lépp li ngeen ci roote, yal na ko suñu borom barkeel ci barkeb alxuraanul karim. Di nuyu bu baax sëriñ Mame Mor Ngom caajaay, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix ak fanu gudd wu ànd ko wér. Oustaz Cheikh Fall, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ñaan suñu borom doolee teg loxo ci daara ji, defal ko kàttan ak mbokk yëpp. Di ziyaara bu baax sëriñ Baara Jaxate, sunu jëwriñ, sunu sëriñ njaareem, di ko ñaanal fanu gudd wu ànd ko wér, barke alxuraanul karim. Mbokk yi, comme nin ko baaxoo def saa su nekk rek, tey vidéo bi xam naa du gudd. Ci képp koo xam ne soxla na sunu numéro rek, incha allahu rabbi, mën naa woote 77 793 94 37, wala mu woote 78 316 88 32, 77 793 94 37 wala 78 316 88 32. Mbokk yi, lii may bëgg a wax nag moom dafa bari lool ci tànk yi, rawatina mag ñi. Daa bari lool ci jamono ji bokk, rawatina mag ñi, muy tànk yuy metti. Képp koo xam ne bii yor nga waajur tànk ya di metti, wala mag, wala muy maam ku mën a doon, wala nga doon sëriñ sax, nit ñëw ci yow jàmbat la tànk yi metti, jërul ngay def dara, na nga fexee am li may bëgg a wax, nga jox ko mu di ko suuroo. Donte da doon waajee paralysé, donte dem na bay waajee paralysé, ci kàttanu suñu borom yàlla dina ko saafara. Di fàttali rek mboolem lu ngeen bëgg rek, incha allah rabbi, lu jëm ci li yéwénal mbiru doomu aadama ak li jëm ci ubbikaay ak bayre ak wërsëg ak xeetu noob ak kaaraange, incha allah rabbi, ku ci waay bëgg rek na jokkoo ak noonu. Ndomba resal gi mi ngi fi, ak ndomba gi nga xam ne loo def kenn du ko tudd, ak sunu jaaro bi nga xam ne day dox ci wërsëg. Moom day xëcc wërsëg moom ci xëccin wu yéeme lool, tubarkalla. Doon jaaro bayre nag am kaaraange, doon jaaro bu neex lool. Waaye xeeti bayre yi, rawat na bayre yi nga xam ne ay commerçant dañ koy soxla, muy bayre njaay ak bayre boo xam ne pour yëkkatiku sa mbir gën a yaatal, incha yaatu. Ku ko soxla rek na jokkoo ak ñun ci kàttanu suñu borom. Ak xeetu woo xam ne bii rek day jëm ci li nga xam doomu aadama yi da koy soxla, lu demee ni ki fay wax, moo xam wax joo dugg la, moo xam coow lu la topp la nga bëgg koo fay, incha allah lu mu ci mën a doon ci kàttanu suñu borom du yàgg. Incha allah ñu dem ci li ñu tax a jóg, muy tànk yi metti. Tànk yi metti nag da ngay wut li may bëgg a wax, na nga ko jàpp. Yow mi nga xamante ni bii say tànk day metti dem bay waajee paralysé, da ngay wut bant foften bu wow sa ndey ja nag, bant foften bu wowee sa ndey ja, nga xam ne maanaam ñoo nga si poftan gis ab ay bant yu wow ci kaw wala bant yu wow ci poftan gi nga damm ak bant kàdd yu wadd, bant kàdd yu wadd. Maanaam dikk ci kàdd gi fekk kàdd gi waddal ay bant yi wow, maanaam li mel ni matt, banti kàdd yi wow, ak neefere mbaam mu góor, neefere mbaam mu góor. Ba ca topp nag ak tobb poften, tobb poften. Tobb mooy lan? Mooy maanaam garab, danga gis ak garab mu juraat geneen garab ci biir, wala mooy tobb. Ak tobb poften ak nduxum, ak nduxum. Nduxum nag ak ñax la, xañ na suñu boor bii lay am, ñax gu ñuy wax nduxum. Ak kuuraay. Kuuraay ñaare boo ko laajee ñi nga xam ne ni jaay ay dara xeeti mel noonu, xeeti garab yi am nañ ko. Mooy saaru doomu wëttéen bu matul, saaru doomu wëttéen bu matul. Yii ngay boole nga di ko suuroo ci kàttanu sunu borom, insha allahu rabbi, donte da ngaa dem ba waajee paralysé, dina la bàyyi ci kàttanu suñu borom, insha allahu rabbi. Képp koo xam nag yàlla dogal na ni amoo ko te nga bëgg ko ba ñu contacter, incha allahu rabbi, su numéro yooyu Des na la ko mën a jàppandal foo ne yónnee la ko ci kàttan suñu borom. Na Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko te nangul ñu ci barke Alquranu karim. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.